Bismillah, ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci tasawuf, di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak ruuxam, di ko tëskiya, di ko laabal, di ko jegeel boroomam subhaanahu wa taala. Tey nag ñu ngi tàmbali ak yéen fi nga xam ne fi la sëriñ bi doon waxee solo dundal sa waxtu ba mu bañ a jàll ci ak neen. Doon wax naan wa amir al awqaata bin nawafili ba'd al faraidi bila taxaafuli, wa hakada bi sawmi wal awraadi wa dikri wal fikrati fi tamaadi wa bi tasadduqin wa jasbil maali ila sawil xaaji li wajhil waali. Wax na dëgg, nee na wa amir, na nga dundal al awqaata waxtu yi bit nawaafili ci ay naafile, ba'd al faraidi ci ginnaaw farata yi, bila taxaafulin ci dul ngay sàggan. Dafa tolloog juróomi ponki lislaam yi nga xam ne mooy kennul lislaam, leen lu ci nekk dafa am naafile loo ca mën a toftal. Mu bëgg nag yooyu nga bàyyi ko xel, di ci dundal sa waxtu, bañ koo sànk ci ak neen. Moo tax mu ne wa hakada, ndaka noonu bi saw mi ci koor. Koor sax mën nga cee naafile, ndax ramadaan mooy farata, waaye bu jàllee teewul mën ngaa coobarewu woor ngir tàggat sa bakkan ak dundal sa ruu. Man tatawaa xayran fa inna allaha shakirun alim. Nit mën naa def naafile ci koor ginnaaw bu farata yi jàllee. Wal awraadi ak werd yi. Werd mooy dogi jaamu yàlla yoo xam ne yaa koy teg sa bopp, yàlla farataalu ko ci yow, waaye yaa ko gàll sa bopp ngir bëgg ko war a taxale sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala. Ndax farata moom koo xam ne ci nga yem rek moom daanaka taxul ngay jàmbaar dëgg-dëgg, ndax loo mënta ñàkk def la. Waaye lay wane ne bëgg nga sa borom, bëgg nga koo jege, bëgg nga am ngërëmam, mooy ginnaaw ba nga xool yoo xam ne jëf yu baax yu lislaam nangu la, nga gàll ko sa bopp, di ko rattaxale sa diggante ak sa borom, di ci jéem di laabal sa bopp. Loolu nag moom la ñuy tudde werd. Nga xam ne kon werd dogu jaamu yàlla la booy farataal, wutal ko waxtu, am nu mu toll, nga saxal ko ngir jëm yàlla. Waaye bokk na ci tam wa zikri ak sikkar. Xam nga booy dugg ci lislaam dana laaj nga wax baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, ñu door a nangu ne ab jullit nga. Waaye du tee baat boobu ñu bëgg rek nga baril ko ci sa dund, mu nekk zikkar boo xam ne dañ ci mën a dàq seytaane, mu mën laa sori ba du tàbbi ci sam xel di ko lëjal, du mën a yàq dara ci sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Ndax zikkar mooy tax seytaane sori la, mooy tax sam xel leer, mooy tax sa xol set, mooy tam lu am solo la. Kon boo ko waxee bañ considère la ab jullit ba noppi tam, teewul ñu bëgg baat yooyu bari ci yow. Sëriñ Tuubaa mi wax ci Tasawudu Sixaar naan baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah de, képp ku koy wax te di ko teewlu tamit dëgg ci yow, da nga tonowu, da nga bénéfice lool, ndax lim la mën a jox ci yiw ci sa diggante si borom bari na. Waaw, te it moo la mën a dàqal seytaane. Waxaat na ko faneen ne wa sijnu seytaanin bila xilaafi zikru illahil maanihil muafi. Kon zikkar lu am solo la. Waaye wal fikrati ak xalaatam, xalaat dana ko wutal buntu muy fikru wax ci xalaat nag ci ginnaaw zikkar ci lay amee njariñ. Bu zikkar baree ba xel mi leer, foofu la xalaat di amee njariñ, ndax foofu fi ngay mën a amee xalaat yu am solo ci sa diggante ak sa borom ak kawnu bi ñu ko yàlla binde. Nga mën cee am tam ay taamulaat yu am solo yoo xam ne dana feeñal dëgg-dëgg xam-xam ci yow, yoo xam ne xam-xam bu lay gën a tax a bëgg sa borom lay doon, ak xemmem jëm ci moom ak ragal ko. Moo tax mu ne wal fikrati ak xalaat fi tamaadi ca sax ga, muy loo xam ne looy def lay doon jamono bu nekk. Wa bokk na ci yi nga mën a dundale sa waxtu bit tasadduqin ci sarxe, muy jël alal joxe te yàlla tax. Mooy wa jës bil maali, mooy nga bijji alal, mooy nga ñoddi alal ci sa bopp, ila sawil xaaji, jëmi ko ci borom soxla yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko aajowoo, te nga def ko it li wacc li waali ngir jëm yàlla. Mais loolu tam lu am solo la. Daana laa siyama, rawatina nag fadilatul ayaami, bis yi nga xam ne ñoo gën ci bis yi, mel ne yowmul jumaat, lu mel ne bisu ajjuma, mais ci weer yi lu mel ne weeru koor, yooyu itam nga dàkk ci def jëfi yiw lu am solo la. Waaye mahal axaare bi ànd ak jege ñaale yi itam, ànd ak jege ñaale mooy booy itam booy li wolof naan bay ci sa weewu tànk, sooy dimbalee cee fàtte ñi nga xam ne ñoo la gën a jege.
Tàmbalee ko ci sa jëmmi bopp, wàcc ci say waajur ak sa njaboot, say dëkkandoo, say mbokk, ba fu mën a egg rek. Waaye nag wa bil izaami itam ak ci way màgg ñi, mooy nit yàlla yu kawe yu baax yi, ne ñoom it nga dem def ci ñoom, xitmaal leen ci sa am-am, loolu lu am solo la. Bari na loo ci mën a jële loo xam ne loo rek la ko mën a jox, ndax loo leen defal rek sa borom nga ko defal. Bokk na ci ba tey li nga mën a dundale si waxtu al iktisaab, mooy fàggu, mooy liggéey. Kasbul xalaal mooy fàggu lu lew loo mën a jaamoo yàlla, mën cee yor sa bopp ak sa njaboot. Yéen loolu ci li nga mën a dundale sa waxtu la bokk. Soo xëyee def la la war ci sa diggante ak sa borom ci ay jaamu yàlla, boo xëyee ci marché ba di liggéey ba tey ci ibaada nga nekk. Boo ci amee yéene fàggu lu lew ngir loo mën a yor sa njaboot, ba tey ci julli nga nekk rek, ci jaamu yàlla nga nekk gu wér, ndax suñu borom subhanahu wa taala moo la ko digal. Te lu lew loolu ci nga mën a jaamoo sa borom mu nangu ko, ci nga mën a xotti yére sol ko julli ci yàlla nangu ko, ci nga mën a def dépasse lekk ci jaamoo ko yàlla, yàlla nangu ko. Kon kasbul xalaal ibaada la, kasbul xalaal ci yi nga mën a dundale sa waxtu ci la bokk. Waaye nag day fekk nag bi niyatil xayri la ko ci la koy def ibaada rek, mooy yéene ci, mooy ngi yéene ci rek aw yiw ak jëm yàlla, bi xayri malal ci lu dul yokkat, nga bañ caa tàyyi mukk, maanaam bañ a ker. Ndax léeg-léeg rek nga gis wax dëgg ku dara jotut, ku dara jotut, koo xam ne dara jotu ko ci xelam, dara jotu ko ci yaramam, waaye xeetu taayal moo koy jàpp ba daanaka rek liggéey moom du ko xaw a def nii, te du tee léppam rek ci kaw nit ñi la koy ajaat. Loolu nag yaafus rek la. Wa misluha akum kemam isaalu xayrin, eggale aw yiw, aw suróor wala mbégte li muslimin ñeel ab jullit, doona xaraamin ci lu dul aw naqar, wa suróorin wala aw ay. Bokk na ci yi nga xam ne nit ki mën na ci sakk waxtoom, di ci dundal waxtoom ba du dem ci neen, mooy yiw woo xam ne eggale nga ko ci sa mbokki jullit. Isaalu xayrin aw suróor. Isaalu xayrin mooy lu baax loo leen defal, aw suróor wala muy loo xam ne du jëf joo leen jox, waaye ay kàddu la yoo leen jottali ci lislaam ba tooyal ci seen xol ba mu doon leen bëgg yàlla ak bëgg yonent bi ak sëriñ bi. Mooy isaalu xayrin aw suróor li muslimin doona xaraamin aw suróor. Walis nag nee na ngay yóbbu ci ñoom safaanam ñaar yooyu, ndax isaalu xayrin ab safaanam mooy xaraam, moo tax mu ne doona xaraamin ci lul aw naqar, wa suróor wala aw ay. Aw ay safaanam mooy aw suróor bi nga njëkk a wax muy mbégte. Kon fexeel ba eggale ci jaam ñi aw yiw ak waxi mbégte ju dëppook lislaam, bañ yóbbu ci moom ñoom mukk aw naqar wala musiba. Wax ba na ngay denc li nafsika ngir sa bopp xalaat tamaadi ci lu sax daxiratal werdi, ndaxañ teefi werd minal awraada ci werd yi. Sëriñ bi nee na bul neenal sa waxtu mukk, na nga fexe ba wut ndaxañ teefi werd, mooy ab dogu werd boo xam ne danga ko yor di ko saxal di ko def te jëmmi yàlla rekk tax nga di ko def. Wax ba na nga denc li nafsika ñeel sa bopp xalaat tamaadi ci lu sax, mooy dog boo xam ne danga koy roote aw yiw ci sa digganteeg sa boroom. Mag ñu baax ñëpp loolu lañ defoon. Koo ci dem da nga fekk ci moom dogub alquran bu muy jàng boo xam ne du ko jëlal. Bari na ci ñoo xam ne daan nañ def waqfu 20 sib ñun daawul jëlal, wala lim bu takk bu ñu war di sikkar ci turu yàlla te jëmmi yàlla rek tax ñu ko daan def, ngir laabal ci seenu xol, leeral ci seenu xel, dundal ci seenu ruu ngir jege seen borom subhaanahu wa taala. Wala ñu am ko ci xasida yi, waaye lu mu ci doon rek yàlla rek moo daan tax. Nga xam ne yaa ngi koy rataxale sa diggante ak sa borom, di ci jiim di jege jegelu sa borom subhaanahu wa taala, mooy daxiratul wirdi min al awraadi. Léegi nag ñu bari defatuñ ko, benn benn yecce ne mel ne ña ngi koy defit, ñu ci bari nañ koy defee bokkut ak na ko seeni baay doon defee wala seeni maam. Am na ci ñoo xam ne danañ fekk rek dara ci seen baay wala seen maam, waaye na ko seen baay ŋabbe woon wala seen maam jooju ñoom ŋabbe wuñ ko noonu, ndax ñoom mag ñi dañ ko daan def li wa ci llaahi taala. Léegi nag moom li ëpp ci jamono ji mën ngaa gis sax am ñu yore kurus, waaye lañ cey def ba tey weesuwul rek rëbbu àddina, wut àddina rek lañ cey def, waaye jëmm yàlla taxul ñu di ko def. Ak donte ko sax tur yàlla wu set la itam, yéene ji ca la mbir may dam moom, ndax dañ naan leen lii boo ko dee def kat bu yàggee da ngay am alal tax ñu di ko def, wala bu yàggee da ngay am mbooloo tax ñu di ko def, Nga xam ne am na yuñ ci dige, yooyu yuñ ci dige nag léegi moo leen ci orienté. Kon yéene loola lañ cey doxe, kon doxewuñ ci ngir jëmmi Yàlla. Su boobaa tam ñu am ci xel mu leer ak xol bu set ak roogu dund dafay jafe. Moo nit mën naa nekk ci wutur ay ati at te du tee nga gis jikko yu ñaaw yi fees dell ci moom te du mën a dañ. Waaw, ndax yéene ji moo yàq jëf ji su boobaa, daf caa jibluwut li wa ci lee taala. Te li ngir mu mën a leeral sam xel, mën a fóot sa xol, mën a dundal suru, faaw jëmmi Yàlla day tax. Saa bu jëmmi Yàlla taxul laneen la tax rek loolee ngay jaamu. Fi ne nit ñi loolu dañ ci dul yeewu. Saa boo defee dara ngir dara, dara joojee ngay jaamu. Waaw, maanaam suñ ne laa lii boo ko defee loo am solo loo xam ne daf lay indil alal joo xam ne doo ci sonn, doo ko liggéey, nga nekk ca di dawal sa xel ca loola, jëmmi alal ngay jaamu, waaye jaamu woo sa borom, doon tekk yaa ngi tudd ay baatam. Suñ la ci diggoon ay karaama sax wala ay kawteef nga di ko defit, ba tey karaama ga ngay jaamu, waaye jaamu woo sa borom. Yéene lu am solo la, mbir yu bari ci yéene lay jube, ci yéene lay dammoo, te foofee ñu bari duñ ko bàyyi xel. Werd ni ma ko waxee woon rek, kon jëf ju baax lay doon nga saxal ko. Mën naa nekk ay rakan yooyu julli, mën naa nekk alquran yooyu jàng, mën naa nekk turu Yàlla wooy werd. Wala qalilan, ak donte lu néew la sax nga def ko rek, gis nga li yekkoon ngir mu nekk fii gadan ci ëllëg yowmal qiyaam man faatan di njariñ, yowmal jawaa ci bisum njàqare la, war na kada ak tiis wa, ngir ëllëg yowmal xiyaam mu amal la njariñ ci bis boobee nga xam ne njàqare dana fa bari lool, aw tiis dana fa bari lool. Su borom subhaanahu wa taala fegal la mboolem la fa nekk. Waxris na nga xër xalal ixlaas ci sellal, ne na nga xër ci di sellal. Sellal loo am solo la, mooy looy def rek Yàlla tax, looy def rek Yàlla tax, te loolu mooy yéene ju sell, te loolu mag ñi fonkoon nañ ko lool. Wal ixfa ak di nëbb say jëf loo man, yéen jëf itam nga bañ di ko fisal lool, di ko nëbb anil wara walis mbindeef yi. Kon de tum ndax def na la tagg la dal jësaay fa pay ga. Kon nee na su pay ga diggee dana duun, dana am njariñ, ndax li ëpp ci jëf yi nga xam ne day fis nit ñi di ci teg seen bët rek, yi moom du mën a bari. Moom la wax ne fa jullu ma baana lahum minhu fala yaksuru nafuhu gadan isujtala. Fukk fa jullu ma baana li ëpp ci li nga xam ne dafa feeñ lahum ñeel nit ñi, minhu ci jëf yooyu tukkee ci jëf yu baax yi, fala yaksuru du mën a bari nafuhu njariñam gadan ëllëg yowmal xiyaam, is ba nga xam ne yujtalaa def na ko niir, def na ko wuñ. Ndax su fekkul muy nit ku dëgër, ku moom ku dëgër ci def ngir Yàlla rek, ngis la ko caa mën a dab, te soobaa jëf ji yàqu. Mu jàll ne tanbihun wa tatimmatun axrajtuha min alzahabi wa xayrihi. Wax na dëgg, tanbihaatun ne lii ay yeete la, wa tatimmatun te nekk yum jibloo mottalee bunt bi. Mu ne axrajtuha maa ngi ko génnee nag min alzahabi ci zahabu Ibris wa xayrihi ak sax yeneen téere yu dul yooyu. Kon sëriñ bi daf fi indi yoo xam ne nag ay waxe boppama, moo tax mu tàmbalee ko ci xultu. Mu ne qultu laqad garra lainu nnaasa washtagaluu bima yajurru ba'sa washtagaluu bi ilmi ma la yanfau fi lxabri walxasri wa ma la yadfau anhum asaaba rabbihim yowma aljawa wanhamaku fi lgafalaati walhawa. Wax na dëgg. Mu ne qultu wax naa man sëriñ bi ne laqad garra giñ naa ne war na allah ayn ku ñu rëbb ki muy Iblis annaasa nit ñi, washtagaloo ba ñuy soxlawoo bi maa ci loo xam ne yiy jur day ñoddi albasa aw ay. Nee na seytaane day war na nit ñi bañu daw ñoom ñëpp jëm ci soxlawoo loo xam ne musiba rekk la leen di jural. Loolu kenn ku ne gis na ko léegi. Lu tax mu ne washtagaloo ña nga soxlawoo bi ilmi ma ci sàkkoo xam loo xam ne laa yanfa'u du jariñ fil xabri ci bàmmeel wala xasri ak ci bis ba Yàlla pang jaam ñëpp di leen dajale, wama ak loo xam ne sax laa yadfa'u du mën a jëñ xanhum walis leen xasaaba rabbihim mbugalum seen borom yowmal jawaa ci bisum njàqare la. Xanaa wan xamakoo ñu nuur rek fil xafalaati ci càggante yi wala hawa ak bànneex. Nit ñi ñi ngi daw soxla woo ci xam-xam boo xam ne du leen amal njëriñ ci bàmmeel, du leen ko amal bu ñu dekkee ëllëg yowmal xiyaam. Te xam-xam la boo xam ne mënut a dox mukk ne seen digganteeg mbugalum suñu borom subhaanahu wa taala ci bisum njàqare boobee ëllëg yowmal xiyaam. Ñu boole ko nuur ci ay càggante rek ci àddina. Kenn ku ne gis na léegi nit ñi buñ nee bëri rek am na yeneen xeeti xam-xam yu ñu gën a itte woo xam walis jéem a xam seen diine, te jibluñ ci lu dul ne teel koo xam mooy tax sa àddina teel a jàppandi. Te Te loolu dara lu fàtte ne jàppandalu àdduna ci loxol suñu borom subhanahu wa taala la nekk. Waaye ku xam ne jàppandalu àdduna ci loxol Yàlla la nekk, da nga xam ne nekkul ci xam-xam. Lu bari ci njaboot gi sax daanaka bala ñuy xam seen diine nañ ko war a xamee, ñu dugal leen ci yeneen xeeti matière yi xam-xam yooyu nga xam ne jublu ci lu dul rek war ne maanaam mooy tax ñu mën a gaaw am àdduna. Te àdduna ci loxol suñu borom la nekk, moo koy jox ku ko soob, moo koy xañ ku ko soob. Kenn ku ne daa war a xam ne njabootam nawleem rek la. Sa doom ji nga am tey, responsabilité bi nga gàddu rek moo koy nekk. Te yow gàdduwoo lu dul ñaari mbir yi, mooy sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa moroom muy àddina. Mboolem borom kër yi kenn ku ci ne ñaari wartee fa ne ci moom, digganteem ak boroomam. Te sa digganteeg sa borom la la ca war, jàng la koy tax a xam. Faaw nga jàng xam sa diine, xam la Yàlla digle na ci, xam la Yàlla tere nga bàyyi ko. Sa digganteeg say morom muy sa digganteeg àddina itam lay tax mu yéwén mooy ñu yar la, yee la. Su ko defee nga doon nit ku yaru, ku yeew, koo xam ne da nga mën a jëflanteeg doomu aadama yi, sa soxla itam dana mën a fajoo ci biir jëflante gi ngay jëflanteeg ñoom. Ndax da ngay bàyyi sa xam-xam baa sa man-man ci ñoom, jële sa njariñ ci seeni loxo. Mooy da nga am loo man foo leen mën a féete, féete gi nga leen féete foofee nag moo lay may it yow it nga mën a jële ci seeni loxo loo fajee sa soxla. Waaye loolu la koy wommat mooy ak yar akuk yeewu. Saa booy buñ la yaree yee la rek, àdduna dañ la accepté, dañ nangoo jaxasoo yow. Te buñ jaxasoo yow nga liggéey ak ñoom, da nga mën a am loo yore sa bopp ak sa njaboot. Jàng ma nga jàng tam moo lay tax a mën a taxawee sa diggante ak sa borom. Ñaari yi borom kër bu ne moom nga gàddu. Waaye loolu nga gàddu nag laa jibloo wax ne sa doom ji ñëw tam loolu rek moo ko war, moo koy nekk. Kon saa boo xamee ne jàngaloo ko, soo xel nga digganteem ak borom subhaanahu wa taala. Su sooxee ëllëg rek yaa ko ko yóbbee. Ndax boo ko jàngaloon digganteem ak borom du sooxe. Soo ko yeewoon yar ko itam digganteem ak àdduna du sooxe. Ndax soo ko yarut tam yàq nga àddunaam. Dana dem bay magum jëmm te du mën a am sax ab liggéey, ndax kenn du ko wóolu ba di ko liggéeyloo, ndax dañuy gis ne dañ ko yorut. Kon sa njaboot war nga koo jàngal te itam war nga koo yar. Loolu mooy tax nga mën a wàcc moom, wan ko ne ko jàngal naa la sa digganteeg sa borom, mën nga koo taxawee. Yar nañ la, yeenal la sa digganteeg àddina itam mën nga koo taxawee. Lii kenn ku ne moo la war ci sa njaboot. Waaye jël sa njaboot jàppe ko comme jumtukaay boo xam ne da nga ko war a wuti alal. Am na ñoo xam ne dañuy jàppi seen njaboot wuutewul ak ëllëg boo xam ne dañ ko war a jël jàpp ne war nañ cee mën a bay ngir am alal. Nga xam ne fuy tax rek mu mën a am àdduna jum leen andil ci lañ koy orienté, waaye duñ ko jëme mukk ci luy tax am njariñ ci seen diggante ak seen borom. Kon njaboot yi dañ leen war a jàppale bu baax ci yóbbu leen ci jàngukaay yi ñu jàng, bañ leen a yàkkamti. Waaye yor sa njaboot yóbbu ko alxuraanam sax noppeewut, nga naan day dem ci liggéey sàngam ak liggéey sàngam. Alxuraanam bu noppi woon sax waran nga koo jox beneen temps boo xam ne dañ ci jàng ngir xam diineem. Waaye loolu lépp rek mayatuñ ko njaboot gi. Bari ci doomu aadama yi amatul daanaka kenn ko ci mën a gis am njàngam egg, te dara warulu ko lu dul rek bëgg leen a orienté ci luy tax jàppandal àdduna dikk ci ñoom ba ñoom waajur yi mën caa jariñu. Waaw, nit ñi dem nañ ba loolu xalaat bu dëgër dëgër la ci ñoom boo xam ne daanaka sax gëm-gëm lañ ko xaw a def. Koo gis naan ay da ngaa war a teel a am soxna nii, bu ko defee teel a am doom yi mu jàppale la nii, yooyu ba nga ne jàppale rek nga juum nii, ndax yow yaa ko jur, yow yor ko ba màgg di yaakaar ci moom ndimbal, yow yaa ko dimbali ba man dara nga wëlbatiku bàyyi Yàlla ma la doon dimbali ba tax nga mën koo dimbali, Yàlla moomee nga mujj ne ko ñukk foofee bëgg a jël sa yaakaar aj ko ci moom. Loolu njuumte lu rëy rëy la. Yaa ko jur, yar ko, di ko dimbali ba man dara, kala doon dimbali ba tax nga mën koo dimbali mooy Yàlla, te Yàlla moomu jugu fi. Waaye yaakaar ko rek njuumte la, yaakaar sa njaboot ba bëgg aj sa teraanga ci ñoom rek njuumte la, ba tax ngay jël seenu dund di ko jëme ci leneen loo xam ne dañ leen tee xam seen diine. Loolu ëpp naa def, loolu lu mat a moytandiku la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Tubaarkàlla, xam ne yooyu yëpp amul njariñ. Li am solo nit ki mooy bu jógee na jéem a xam diineem, su noppee la ca des lépp mi ngi ci kanamam, lu ci ak dundam matale rek mën na koo def.